شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Am jàppal diw. Bokk yi, ñu duggee ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci moom la Yàlla jaarale wan bindee fi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mu ne ko: yow mii kat, yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu ñu seen ci aw ci àll bi te xamul fu mu jëmati. Bu seen làmp buy tàkk wala taal, bu ko wóoree ne nite ko taal, moo koy gindi, rawati nag ak leer. Mu ne ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Waxtaane lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënu si ca esu xamle tuuti ci ne ku Yàlla jox azama la. Azama nag mooy grandeur, mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq, waaye du ñu sittax ca kawit bañ naan mu nga nële di ko tudd. Agsee da nga xam ne waaja agsi na. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doon na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi, moo ca gën, moo leen gën a siiw foofu. Li ñu koy tudd, tudd ñu ko kenn. Bokk yi, ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu néew néew ay jullit nga fa, da nga dégg ay yoon yoon bu ñu tudd Yàlla teg ko ca. Bu ñu nodd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ku déggutul noddit tey julli moom kenn, tey góor, bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon ñu ko umpale bëreetul, xanaa ñu jël ci jikkokaan ne leeral leen ko, waaye tur bi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli. Bokk yi, ku déggutul nodd li xaamut it, buy taaya dana ko tudd. Faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alayhi wa sallam, ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si. Waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am, nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut, di grandeur. Yàlla daf koo boole ci gëm ko, gëmaale yonent bi. Gëm naa Yàlla daal yam ca, faaw ñu laaj ko noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko ca boolee, Yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll. Ba nuy sot suñu borom ba ñu ñëwee moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fekk adduna ngi fi, loolu mooy dox. Kuy tudd ne gëm nga Yàlla, faaw nga tuddaale ko ca. Waaye nag noonu ko Yàlla tànne ci biir jaamam ñi, ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom ex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo, jox ko fa la mu ko jox. Waaye ba muy nekk ci nit ñi, Yàlla moom ba muy nekk ci nit ñi, li mu ko doon doyee fa mu tàmbalee, nee na moo ko ci gën a neex, lépp ko neex, waaye loolu moom du ko fàtte. Subhaanallazi asra bi abdi, abdi bi mu ko wooyee, nee na moo ko gën a neex ci li koy neex. Moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral, woo ko, woowal ko boppam, teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn. Waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñëpp. Bokk yi, ci jaar-jaar yi alayhi wa sallam, kenn la dégg ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom, jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk. Boo demee ci Muhammad al Busiri, wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li Ahmad an alfusaha. Am na fee fi mu wax ne waraawada min dahabin an nafsihi fa araha ayyama chamami. Doj yi ñëw nañu ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono, dara du tàkk sa kër, tey nga nooy, tey nga toj ay lenn leen dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee. Mun a jomb naa ko. Ku Yàlla terale lim ma terale, toogal rek di xaar Yàlla, Yàlla fàtt du la fàtte.
Mooy sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak sarxun tasiru. Su fekkee li ngay wax ne Yàllaa la ko yónni, na garab gee ñëw. Mu ne Yàlla garab gi na ñëw, garab gi ne dar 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 ba ak si fekk leen fañ toogoon. Ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu weer wi ñu gis ko, mu ne Yàlla yaa moom weer wi, yaa moom jaam ñi, yaa mu yónni ci ñoom, ay ca weer wane tàcc xar. Iqtarabat saatu wanshaqa alqamar. Moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashyu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa walqidami. Def nañ ci aw ñamit loo xam ne lu mu ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali. Ba mu ne jël yi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooke. Moo tax mu ne sumia tasbixu taam fi kaffi afdalil anaam. Taabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami. Kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp, mu romb yonent bi, kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko. Mu ne ko mu nii dama yóbbu, waaye na ma bu ma man ma nàmpal sama doom rek sama xel dal. Yonent bi wax ko waa ji, waa ji bëgg a di dital, mu ne ko loo koy wecc koo, mu wax ko ko, mu jox ko ko, bàyyi ko mu dem yoonam. Xitaabu dabyin bi kalaam. Am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw, ñu ne dafa daan jekki bu tekki, ñu yaatal jàkka ja, tuxal minbar ba, ëkk ga binni ba ñëpp dégg ko, waaye xamuñu lu mu. Mu ne lu mu, mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko teggi. Bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaane. Loola ci moom lañ ko mos a dégg. Ñun Yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon, xar baax yi nekk ñu def ko ay mujizaat, di laal nit muy wér, laal seen ma mu xool, wax loolu nit ku mënutoon a wax. Waaye bi mu ñëwee nag ci la yëf yi tëje. Moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ràññi ko lool ci nit ñi. Mu xëy yàlla ko ñëw ne ko damay dugg ci lislaam. Mu ne ko ayca. Mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat dama gént gis la, kama gisoon ca gént ga ki ma gis xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan. Ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko mus ku ko xamoon ay ati at. Mu ne leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la, xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la. Moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa, dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne kamiy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la. Bu weeram dugg see doonte waxtaane ko at mépp la war, waaye rawati ca nag. Am na ci yoon tënkee arrahmaanu rahim, bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaay ku ko waaja foo dem wàll, maanaam ku ko wàllee ku ko waaje foo dem yaay daan. Nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad, mooy bànneex dëgg dëgg boo xam ne bii bu dee lu ñu def ci gémmiñam la du sàppi, saa bu taqamti ko mu gën a saf lam doon saf. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye am na fu mu waxee ne sama koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa am, doy na ma sëkk. Ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ, kum def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ko mel ni yow. Ganimtu xubba almustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Loolu mu ngi ci xasida goo xam ne ñu ngi tudd Futuuxul Mukarrimi fi amdaaxil mukarrami. Waaye am na loolu bayt loo xam ne moom wax na, wax nit ñi wax nañ ko lu bare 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 bare, waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk. Bi moom mu nekk ci Goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke: rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama téef mooy sama xeemeem téef, foo ma séen ma jëm fa, moom laa fa dégg di ko wëri, donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne, waaye fa ma séen daal na wóor ni tànk yi may dox doxuma tànki ci xew lii xew waa, waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ak lu mën a doon lépp lu yëngu rek loolaa tax xeemem téefam, xeemem sama xeemem téef mooy loola ak lu mën a doon. Waaye ci laa sukkandiku it ba lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu, bañ naa loola. Waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la, ndax mooy sama wéttal, ci lay bëgg, ku bëgg ma bëgg ci nga may bégale, mooy leeral sama xol ak mooy sawarloo samay cër, bu may dallu it ci lay dallu ci xent mboram. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Loolu mu ngi nekk ci xasida goo xam ne mu ngi ko tënk jaalibatul maziyat wa dafiatul raziyat ci xayril bariyat. Waaye am na fi ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon, rawat nag boo duggee moom. Ñett lañ ci ñett yi wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor, su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëdduñu dara, xanaa weer bi jàll bàyyi de, waaye ma ngay waajaat déwén. Waaye bu weeru koor teree it mu ne buy jub mu ne xam tëdduñu dara ndax gan gi jublu si, buñ ci nekkee mu ne xanaa bam jàll. Mooy fi mu wax ne faaha faaha sururi sarmadan wa junnati an ada wa jannati. Faaha moom mooy sama mbégte ba faw, mooy sama pakk pakk mooy loo xam ne dana jëm si ci yow, yonent bi nga jàll si diggante ak moom, te moo te ku wér ci moom dara du agsi ci yow, Yàllaa ko garanti woon, wallahu yaasimuka min. Waxal li nga war a wax, yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama balaxta risalata wala yaasimuka min annas. Moo tax mu ne moom mi moom Seexul Xadim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàll si diggante ak moom, ndax yonent bi kenn mënu ko jàll, du ko ñuy xuus jàll. Ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man def naa dugg naa àjjana ba noppi, ndax mbégte la ma ciy yëg yéegu guma ko ci àjjana, demaguma àjjana ba mu koy bind ba nii. Nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma ciy yéege la àjjana neex neex lii ma koy dàqal, ndax lii laa gisagoon ak neex itam. Waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane yow ci sama dund, yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Bi ma jëkk a wax faaha sururi sarmadan wa junnati ada wa jannati, mi ngi nekk ci diwaanu alfulkul masxuun. Bi ma di wax shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, mi ngi nekk ci xasida goo xam ne Fatxul Fattaax fii matxil miftaax la ko tudde. Kon boobu jëmm jooju bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee, ginnaaw bu ndokkee ne jullit yépp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ci bis ba, Yàlla na ci àggale jàmm. Bokk na ci yi ko Yàlla joxoon, foofu laa Yàlla néew na lu mu jaar ci aw turam ci Alxuraan. Bu jaar ci turam nag daf ñuy wax kum doon. Am na fi ñuy wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Am na feneen fi ñuy wax ne wa Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul. Way jox ndigal du ne ko yaa Muhammad, du ko ne yabna Abdillah, yaa ayuha nabiy ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin, yaa ayuha nabiy lima tuxarrimu ma axalla allahu lak.
Yaa ayyuha nabi wajib, yaa ayyuha nabi inna ahlalna lak, yaa ayyuha nabi ba mu àgg, wala mu ne ko yaa ayyuha rasul. Mu ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu, boo laajee bu la booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj, boo ca xamee war a yam ca kepp. Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Su ngeen koy wooyee, bu leen ko wooyee ndax gis ngeen ne ma koy wooyee man, bu leen ne ko yaa Muhammad wala yaa ibna Abdillah rek. La taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. Waaye bu kenn jox loxoy neen it, bu kenn jox loxoy neen. Yaa ayyuha alladina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. Waaye bu leen nekk ngeen naan naa toog di ko nekk, dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëmee gis ko. Bu doon jamono ñu naan bu leen ko téléphoné. Inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. Moo tax Sayyidina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mu ngi jaare woon ci dogalub Yàlla, waaye fi ko Yàlla jaarale daa fekk ñuy néewal jullit yi doole lool, néewal doole jullit yi bokk di leen lekk lu mel ne am xayalit. Mu leen waaw, yéen ñi ngeen di waxal jël seen gànnaay li ñuy gànnaay ne li ngay wax a tax. Mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamul, li ñuy wax lu kenn xamul tax rek. Bu dee loolu la, bis ne ki tey man dugg naa ci moom. Ay fan, ñaari fan, ñetti fan, Seydina Omar dugg, wala Seydina Omar dugg, Seydina Amsa dugg, ñoom ñaar daal ñoom ñoo jiitle. Te Seydina Omar moom Yàlla doon na yonent bi doon na sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci jaam ñaar lañu woon, mu ne koo ci boole baax na. Ba mu ci boole Seydina Omar ibn Xataab, mu ne kii sax moo gën a baaxati far, ndax la muy seen kàddu ko sañ. Comme boog ñu xam ne it foofu laay jeexale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la, ku leen ñeewant, ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ca fekk lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi kaza wa kaza, su ma amutoo yërmande ci sama xeet la leen digal ñuy def lii ak laa. Kon boog bisam jub si na ci li ëpp bokk fa lañ koy dàkk, doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ca dàkkee jàpp ko, Yàllaa ko may loola. Yàlla nañ ci ak jàmm. Te yi sëriñ bi wax ne yépp ku ko ca def da nga ko am. Sëriñ bi lu mu teg loxoom, lu mu teg loxoom la teg, lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom. Nanu Yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.